Gore gu ne nga tasee ku jigéen nga takk ko, war nga am ngor gu toll ne yor toog yor sa soxna téye ko, waaye nga takk soxna ba pare nga xamal ko ba pare nga dem bàyyi ko, loolu tamit bokkul si gore.
Dafa metti parce que sa jëkkër dem wàcc la fi ngay dund misère boobu tamit neexul. Téléphone mënta mottali lépp. Nit ki boo bëggee nit ki foog nga toog ci wetam daal mu lay satisfaire si yenn yi. Moo tax daal man je préfère sama jëkkër daal nekk fii.
Jigéen bu ne sañ bu sañoon su dara ñëwee nga gis sa borom kër mu nekk sa wet ngeen foo ree. Man mag laa, mais sama borom kër day nekk sama wet, may ànd ak moom guddi ak bëccëg. Léegi la fa jóge ñuy foo di ree. Kon nag justement ñun ñuy mag ñi ñoo ko bëgg dund loolu, waxatuma la ak xale yi.
Boroom kër tukki bàyyi ginnaaw soxna si ak njaboot gi ci diir bu yàgg. Relation à distance, ñaari way dencante yile di ko dund, mu doon lu metti lool, donte sax amuñu ci pexe, surtout nag ci bésub Saint-Valentin bi ñu nekk, bés bi ñu jagleel mbëggeel ci àdduna wërngal këpp.
Mariage à distance moom xam nga ne metti na, doo ko gis guddi, doo ko gis bëccëg, lu dul ci téléphone rek ngeen di déggante wala WhatsApp bii rek ngeen di diggante di gisante, dara gënu koo metti.
Dafa metti ndax xol dafa fragile, parce que mbëggeel dafa neex, ñaar ñu ko seex rek ko mën a dundal. Parce que Saint-Valentin nga nekk fii, sa jëkkër nekk fee, loolu du neex nga koy féetee par téléphone. Téléphone mënta mottali lépp daal.
War nañoo nemmeeku seen soxna yi, di leen xool, di leen gëstu, di leen xamal na ñoom seen xel ñu ngi si ñoom.
Ñaar ñu gisante ak dëkkante moo tax ñuy wax mbëggeel. Comme que ñun Yàlla dañoo cërale loolu, ah ñu nangu ko rek te muñ ko.
Amaana ci boor yépp la méttiwee, muy góor mbaa muy jigéen, wante mel na ni situation bu ni mel diine am na ci taxaw seetlu. Ñu déglu ci imaam El Hadj Oumar Diène.
Yàlla moo namm wala moo santaane sëy ci diggante góor ak jigéen mu dagan. Góor ki tukki sori, bu toogee 4 weer na dellusee jël si jabaram, ndax moom mooy responsable jabaram, te responsabilité dundu jabaram yépp moo ko yor, ndax bis bañ koy may dañ ko koy jébbalaale en même temps, ne ko kat yaa ko war a dundal, yaa ko war a sàmm, yaa ko war a aar, yaa ko war a wodd, yaa ko war a moytu, yaa war a veiller ci moom d'ordre général, dëkkoo ko, dëkkal ko. Donc loolu yëpp charge yëpp bu ñu la ko tegee ci moom nga war ko remplir. Boo ko remplirul, bu ci benn manqué rek, war nga réviser waat contexte bi nga xam ne moo nekk ci contrat boobu mu leen lié muy sëy, nga jéem ko remplir. Moo tax boo tukkee mën nañ la muñal nga tukki ba 3 weer, ñeenteelu weer bi na nga ñibbisee. Boo ñibbisee nga jël si ko yóbbaale ko, wala 4 weer yu nekk wala 3 weer yu nekk nga ñëwaat nemmee si ko. Mais comme jamono dox na ba nga xam ne loolu dafa jafeñ, ngay ñëw at wala ay kayit war la jàpp wala war nga am permission pour ñëw wala mënoo ñëw ndax am nga kayit, mieux vaut ñu arrêté mariage bu fekkee ne mënul continuer, ndax yow yaa remplirtul critères yi nga xam ne moom lañ la ko joxe woon pour nga téye ko. Boo ko mënatul yore, delloo ko. Boo bëggeel nag dafa nekk ci nit, sax ci nit, dëkk ci nit, mais lu mu metti metti na xam, parce que mënuloo nit 10 at wala 7 at wala 15 at nekk ci àll bi, loolu dafa metti ci ku la koy muñal.
Wa ilaa muy fàttali ni.
Laa ikraaha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy. Yàlla yanul kenn lu mu antanut. Nit mooy def lu mu mun te mu war ci moom. Lu ko warul wala lu mu mënul rek na ko wax, ñu seet ci solution. Balaa nga koy takka jabar, woccal ko sa yaay mu nekk mbindaanam, utal mbindaan di ko fay weer mu nekk ak moom. Suñu déggootuwul ku nekk dem. Jabar jabar la, jabar nit ak i noppam la, jabar nit kuy bàyyi ndeyam, kuy bàyyi baayam, bàyyi këram, bàyyi lalam, bàyyi mbokkam, ñëw séyal la. Santoon Ndooy mu jóge fa léegi sant Sàmb, ñu koy wax madame Sàmb, ndooyeen bi mu bàyyi ko fële. Kon nag luñ ci adopté wala attitude bu ci nekk, même bu fekkoon ne sa doomu turandoo yaay la, sëy dafa am nu mu tëddee, sëy dafa am nuñ ko rëddee, sëy dafa am nu mu war a doxee.
Ñu dem nemmeeku abbé Alphonse Biram ci paroisse Saint-Paul féete ci Grand Yoff, moom kilifa diine ci jàngu ji di ñu andiwaatal charte yi code de droit canonique teg ci wàllum sëy.
Ci biir code de droit canonique boobu am na ci benn canon buy firndeel lu am solo lu jëm ci wàllu sëy. Daf cee ne lëkkaloo gi nga xamante ni moo tax góor ak jigéen mën a samp kër njaboot te ñu jublul ko ci bennoo bi war ci seen diggante ak ci am ci ay doom, yar leen ci diine gi, Ekkati nañu ko mu doon sacrement. Sacrement nag moo di luy sellal. Kon ci wàllu googu, bu ñu jàppee ci dundinu sëyu kerceen njëkk li di tekkiteem, ñaar ñi nga xamante ni dañoo nangoo sëy ci benn njaboot, dañoo war a dëkk itamit ci benn béréb. Loolu njëkk baax nañu leeral ko. Bu fekkente ne nag nit ki ci boppam dafa tukki ba tukki boobu soriwaatu ko soxnaam wala borom këram lu yàgg te deful benn signe de vie, maanaam firndelul fenn ne ma ngay wéyandil li nga xamante ne moo di sëy gi, wala sax léeg-léeg ñu dégg ne moom mu ngi ci meneen sëy wala leneen li ni mel, loolu jàngu bi dàq na ko, mënu cee d'accord.
Naam, situation bi le mën naa jur ay jëye yu bari, wante jullit yi ak it waa jàngu ji ñoo bokk sip lii di divorce, maanaam tas sëy bi.
Fekk xam nañu ne ci biir jàngu bi amul divorce, maanaam amul maye baat, bu fekkente ne amal nañu ko ci anam yi nga xamante ni ñoom la jàngu bi moom la jàngu bi tëral. Fekk amul divorce ci biir jàngu bi, jàngu bi may na itamit ñu def lu ñuy oowee annulation du lien, maanaam lii la fi doon buum bi jaaroon ci diggante diw ak diw, mën nañu ko dàkkal ndege am na luñ ci njort wala luñ ci gis ni leerut ba ñu mën a wéyandi sëy boobu.
Mbëggeel baax na, neex na, rafet na, convivialité bu am importance ci dundu nit, mais bu mënatul nekk, foog kenn ku nekk seeti leneen, ndax jamono du xaar, day dox. Te it boo moytul rek mu andi la leen loo xam ne gàcce lay doon.
Gàcce yooye nag, lu ci ëpp ci li koy waral, sorianto ci diggante jëkkër ak jabaram moo koy andi. Docteur Baye Dieng di ab psychologue di ñu xamal ni lépp ci stress bu metti lay dooree.
Doomu aadama nekkul lekk rek ak naan ak nelaw moo koy suuxat, waaw, mais doomu aadama dafa am yeneen besoins yu muy soxla. Te donc les besoins physiologiques yooyu noonu, surtout tout ce qui est lié à la sexualité tamit, loolu dafa bokk ci doomu aadama. Besoin yooyu noonu day jafe trop pour ñu mën koo satisfaire ci ku jigéen ki, ba da dem ba benn moment nag day créer nag beaucoup de stress. Te stress aussi nekk na loo xam ne nii doomu aadama boo gis am na stress, mais stress bu chronique quand même day dem ba finalement mën na créer un problème de santé. Déjà sax nga commencé yow di douter, di perdre espoir, manque de confiance en soi. Mën nga dem sax ba say valeur yi nga xam ne moom nga gëmoon, muy say principe, nga dem ba commencé di ko jalgati. Waaw, loo xam ne da ngaa yàgg a taxaw ne lii du ma ko mës a def, da nga dem ba finalement da ngay nekk dans une situation de confusion boo xam ne doo xam li nga war a def ak li nga war a dul def. Da ngay am ay problème d'orientation, fan nga jëm, la mooy sa avenir. Day créer angoisse parce que tu te poses beaucoup de questions te doo am suffisamment ay réponses yoo xam ne doy na la. Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne ni nii mën na ñëw greffé wu ci problème bi. Maintenant, couple bu ci nekk aussi yaay xam sa yan stratégie ngay am pour mën a régler situation yooyu noonu. Mais stress boobu noonu aussi ak problème émotionnel yooyu yëpp muy wax tamit, ni muy déstabiliser kii mën na koo bañ a déstabiliser keneen, parce que en terme de personnalité aussi yemuñu. Am na ñoo xam ne nii ñoom li ñuy tuddee seen capacité de tolérance moo ëpp doole, c'est-à-dire que ñoom mën nañu dékku pression, mën nañu dékku tension ci lu yàgg te du leen nësaxal, du leen fitnaal, du leen créer ay yenn jafe-jafe yi, mën nañoo tenir dans la durée. Am na ñeneen ñoo xam ne nii nag ñoom seen capacité de tolérance dafa faible, ba nga xam ne nii bu loo xam ne nii méngoowut ak lu ñu xalaatoon bu amee rek daf leen di perturber.
Relation à distance nag du ñëpp la jaaxal. Soxna Bali ak soxna Yacine bokk nañu ci jàmbaar yi koy dund te nangu ko lool.
Ndax xam nga ne mbëggeel moom dara gënu koo neex, nga di ko dund ak ki nga bëgg, bala nga koo xam sax ne neex na trop, mu ñëw un mois bi mu fi am wala 2 mois bi mu fi am, day mel ni 2 jours ci yow. Kon nag bu demee ba won la ginnaaw, mu toog ay mois gisoo ko, dina metti, dina diis. Yàlla moo ñu ko cërale, mënuñ ci dara. Ni di ko jaamoo Yàlla, di def nag lu ñu man rek ak lu ñu mënul ci mbëggeel. Waaye mbëggeel moom dafa neex, boo ko gisul da ngay sonn. Na xam naa ni xam naa ki ma am day dafa nekk responsable, yor na njabootam, ma nga fa di nekk di liggéey, sunu dara manqué wul, di liggéey di yónnee. Am la ko tax a jóg, la ko yëkkati, ma ngi ca bu baax a baax a baax.
Ku sañoon saa boo yeewoo da ngay gis sa borom kër mu nekk sa wet, Mais bu fekkee Yàlla dafa dogal tamit mu génn, dañ koy muñ rek, li ci ñu mottalee ko téléphone bi. Presque def nañ 22 ans de mariage, ànd ak seen ngor ak seen dignité ak seen fulla ak seen fayda. Li ci des ñu di ko mottalee wax bu neex, ndax xam nga tukki dafa metti. Góor su nekkee ci kaw, nga nekk fi yow, dangaa war toujours di ko wax loo xam ne day dalal xelam, di féexal xolam, comme mu mel ni yéen a ngi dund yéen ñaar jege.
Maanaam communication, waxtaan ngir bañ a réeroo, loolu itam di besoin bu am solo ci ñaar ñi di dund lu ni mel. Docteur Dieng di si antu.
Besoin doomu aadama aussi dafa bokk ci besoin d'estime, besoin de considération. Da ngay soxla nga am koy nekkal, mu lay wax ay kaddu yoo xam ne daf lay dundal en tant que doomu aadama. Ngeen di jege, ngeen di ànd di génn, ngeen di ànd di dem ci feet yi, ngeen di ànd di doxantu, muy wax nit ñi naan kii mooy sama jëkkër, yow nga wax ni ngay wax jën ñi ne kii mooy sama jabar. Yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne nii mën nañ ko banaliser en tant que doomu aadama, mais dafa nekk loo xam ne dafa am ay besoins yu muy satisfaire, te dafa bokk ci li nga xam ne nii day créer équilibre ci relation.
Ci bés bi àdduna yépp di màggal mbëggeel, ñu duppee ko Saint-Valentin, xel dem ci soxna yi seen jëkkër nekk ci biti réew ci diir bu yàgg, ñu toog te duñu ko gis. Muñ ànd ak gëm, donte li ñuy dund yombul. Bu dee ñenn ñi mën nañu ko dékku, ñu ci ëpp mujj nañu ci safaan wa. Askan wi, waa kër docteur ak it këru diine yi daldi ci yëy yàbbi. Wante li leer ba leer mooy xol du óom ba ñu koy bës. Ñuy wax ni mbëggeel kapiteenu boromam la, ba sax yenn saay mu koy màjloo.
Mbëggeel gi moom Yàlla na gën a yokk, maa ngi moom dong nag. Ñaareel moom moom laay bañ a dégg.
Xanaa li ma koy wax chaque jour rek, ñun toujours ñoo ngi dundal suñu mbëggeel, ndax Yàlla dafa dogal dañoo am mbëggeel bu sincère. Kon niñ koy dundalee jour yëpp rek, noonu lañ koy dundalee ci jour bi.
Maa ngi koy souhaité nag sunu mbëggeel gën a yokk, maa ngi moom ñu gën a bëggante, gën a nobante, gën a Yàlla jàppale ñu bu baax, ndax yàgg nañ. Ku say 21 ans de mariage, xam nga Saint-Valentin chaque jour fête la ci yow. Waaye nag maa ngi koy souhaité joyeux Saint-Valentin.